العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yàlla ñu ngi arrêté woon ci démb ñan ñoo moom infaax yi, maanaam saraxa yi nit ñi génne, ñoom aqu yaabu ñan ñoo ko moom, ba muy bu farata ba. Tuddoon na leen muy ña nga xam ni ñoom ñoo moom azaka. Bii nag ñaar yépp la boole, tatawu nafaqa bu nekk, mu ni ña ca gën a yayoo nag fii mooy yóbbu ko ci daara yi, ndax ñu mën a tal jihaadul akbar bi ñu nekk, nga xam ni mooy jàng diine ji ba xam ko, man koo jàngale. Ndax bu dee am nañu lu ñu soxlu ci mbiri àddina, te ginnaaw ñoom la yastatiuuna darban fil ardi, te nekk taafuf ba duñu laaj kenn, boo leen ko yóbbulee loolu mën na gàllankoor doxinu daara ji. Moo tax mag ñi tànnoon di ko jox waa daara ji. Muy yëgle nag ni infaax jullit dafa war a sawar ci def ko. Ci xemmem loo leen googu la wax ni alladina, gaa ñi nga xam ni yunfiquuna amwaalahum, dañuy dépenser seen alal ci waxtu yépp, ci xaal yépp. Mu ni bil layli dinañ ko def guddi, wa nahaari di ko def bëccëg. Sirran dañ koy def ci nëbbu, wa alaaniyatan dañ koy def ci biral. Fa mu ni ñooñu lahum ajruhum, dinañu dajeek seen yool inda rabbihim, fa seen borom. Looloy garanti bu jëkk bi. Wala xawfun alayhim, duñu am lenn lu ñuy ragal mu dab leen ci loo xam ni lu ñu sib la. Wala hum yaxzanuuna, duñu am lenn lu ñuy jàq ci lu ñu bëggoon di leen rëcc. Ñu ni Abu Bakrin la wàcc ci moom, ñii ni ci Aliyun la wàcc. Kon wàcc na ci ñoom ñaar ñëpp, ku nekk def nga acte bii. Abu Bakrin dafa am 40 diinaar, 40,000 diinaar, 40,000 diinaar yu mu bëgg a def ci sabilillah. Guddi gi mu joxe 10 yi, bëccëg ba mu joxe 10 yi, am 10 yoo xam ne yi guddi, maanaam guddi gi mu joxe 20 bi, bëccëg bi mu joxe 20 yi. Ya ca guddi ga benn ba 10 ba da koo biral, benn 10 ba mu nëbb ko. Yi ci bëccëg bi benn 10 ba da koo biral, benn ba mu nëbb ko. Mu dajale nii Yàlla waxe.
Ñu ni Aliyun la, moom 4 dërëm la amoon, joxe ñaar yi guddi, ñaar yi bëccëg. Ñaar yi ci guddi mu biral benn ba, nëbb benn ba. Ñaar yi ci bëccëg mu biral benn ba, nëbb benn ba. Liñ ciy yëgle mooy Yàlla ki dépensé 10,000 dinaar te sellal ak ki dépensé benn di dërëm te sellal ñooyam yool ko. Ñoom ñépp lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Waaye gis nga dépensé joxe sa alal la loolu di yoolam. Mooy Yàlla dalay jox yool min wara il baab. Da ngay ñëw ba ci bunt bi, boo ëgsee ñu nekk ca biir yool jox la yool bi. Fa ngay amee muccit ci ni mbugal mi di nga ci mucc, ca ngay amee garantie it ni sa delluwaay dina rafet. Waaye bazlul nufuus nag, loolu mooy ajuru bazlul fulus. Bazlul nufuus nag mooy moom boo ñëwee ba ci bunt bi dañu lay tijjil nga dugg xadratul quddus, nga fekk fa al ahbaab daaxilal xijaab, nga wéttalenteeg ñoom. Kon bazlu nafsi lillahi ala dawaam garanti la ci ni alxajabatu yi la wala yiir luñ la yiir ci daaru salaam ji. Kon fala xawfun alayhim ci àddina ak alaxira wala hum yaxzanuuna fil kawnayn. Bismillah. Loolu sunu ñetti bind yi, maanaam bu ñu seetee bi weesoog bi weesu woon yépp, Yàlla da ciy xiir jaam yi ci ñu def infaq, dépenser seen alal fi sabilillah. Yàlla di bañ nag nga ni ginnaaw alal ji Yàlla nee na naa ko dépensé, naa fexe ba ame ko nu ma ko amee, ndax ma mën koo dépensé ci yoonu Yàlla. Mu ni defe leen ko ci ni ñu daganale ngeen ame ko ni am na lu ngeen ci dugal bokk ci, mooy ak riba. Bu leen bëgg a def sadaqa fi sabilillahi ba ngeen jëfandikoo riba ngir am lu ngeen def fi sabilillahi. Mu ni yaa alladina, muy xuppe ci loolu ni gaa yi nga xam ni yakuluuna riba, dañuy lekk riba, la yaqumuuna bu yowmal qiyaame bu ñuy jóg jóge ci seeni bàmmeel jëm pangukaay ba du ñu mën a jóge illa kama yaqumu alladi, lu dul façon bi nga xam ni ci lay jóge waa ji nga xam ni yataqabbatahu sheytaanu, seytaane da koy sadd minal masti ci ndof, mu mel ni saddum jinne da koo dal. Nee na bu ñuy jóg yowmal qiyaam seeni biir liy gudd nekk ci seen kanam, bu ñu jógee biir ba xëcc leen daaneelaat leen. Zalika leelu mbugal la. Lu tax mu ni yaakuluuna, ñuy jëfandikoo la ci jublu, mais al aklu moo ëpp li ñuy jëfandikoo am am, moo tax mu indi ak la. Dana bu ñuy jóge ci seeni xabru du ñu jóge illa kama yaqumul majnun, ni ki dof di jóge.
Boo xam ne bii yataqabbatuhu sheytaanu min al massi, seeni biir day nekk ci seen kanam mel ni néeg bu rëy. Boo jógee biir bi jeng jëm ci suuf, daldi lay nërmelaat nga daanu. Moo tax Abu Hurayra ni yonent bi nee na bi mu demee Isra ak Mi'raj, ba mu demee Isra ba dañ ko fa woon ay nit yoo xam ni seeni biir a ngi mel ni immeuble, nekk ci biir biir ya ay jaan yoo xam ni ñu ngi génne seeni bopp ci gémmiñ gaat fépp foo xam ni yoon la wu jëm ci biir, ñu ciy génne seeni bopp. Nee na ma ni Jibril, ñii ñooy ñan? Ñu ko ñii mooy ñi daan lekk riba. Yàlla nee na zalika, mbugal moomu nag ma teg leen ko, bi anna um ci sababu li nga xam ni ñoom xaalu dañoo xëy bëgg a daganal riba, tax ñu ni innamal bayu misla riba, dal di jël njaay ak riba nose leen ci benn caq ni ñooyam, ba pare wëlbati tashbih ba mubalaxata. Riba lañ leen di tere, innama riba mislal bay la ñu waroon a wax. Riba bi ñuy tere kat mook njaay mi dagana yam, du loolu la ñu waroon a wax. Waaye ñu ni innamal bay u, njaay mi nga ni dagan na, misla riba, mel ni al riba mooy asl, ñu ciy xiyaas al bay. Nañ ko daan defe ci jaahiliya nag mooy buñ la lebalee ba délai bi jot, da ngay ñëw ni waa ji la abeloon fay ma, wala nga dolli li ma ameel, ma dolli la dig bi teew na léegi, fay ma lu ñu waxante woon, wala ñu bàyyi ko ba weer bi dee nga dolli ci li ma ameeloon nangam. Ñu ni ah, dolli gi kat bu nekkoon ci awwalul bay bir ribxi wala bu dee ci mahallu deyni lay ñëw, ginnaaw man dinaa ci am ribx, baax na. Yàlla ni leen bokkuñu, ndax wa ahalla Allahu, Yàlla daa daganal al bay a jaay, mooy jaayante, échanger seen ñaari marchandise ci seen rida. Wa xarama, moo xaramal ar riba, lii riba. Li leen teqale moo di ni ki jaay dërëm te jaaye ko ñaari dërëm, sànq na benn dërëm, te dërëm ba mu sànq amul njariñ. Wuute nag ki jënd marchandise dërëm jaaye ko ñaari dërëm, kooku sànkul, daa am bénéfice rek. Fa man jaahu, ginnaaw bi ñu xaraamale riba nag, képp koo xam ni amoon nga contrat de vente ak kenn bu riba am, diggal la maw'izatun, waaraange bu jóge min rabbi i ci sa borom, te mooy tere gi mu tere riba, fantaha, nga bàyyi riba ba, fa lahu, yaa moom, ma salafa, la jiitu woon avant ñu koy xaraamal, la nga ci jële woon ci riba yaa ko moom. Kenn du la ni delloo ko. Wa amruhu, sa mbir, ilallahi, dañ koy delloo ci Yàlla, moom dong moo koy atte. Wa man aada, ku yëg ni xaraam na nag, Yow nga persister, continuer di topp riba bi ñu la amale, wala ngay defaat contrat, contrat ba mu am ci loo xam ni riba bi ñu lay tereel la, mu mel ni danga daganal li Yàlla ni xaraamal, xaraam na, murtad nga. Mu tax mu ni fa ulaika, ñooñu, asxaabu neeri, ñooy waa safara ya, hum ñoom xaaliduuna, way béel la ñuy doon, fiihaa, ci biir safara. Ndax li ñu def kéefër la, daa mel ni li leen Yàlla digal dañ koo jàppe ak ndof. Te li am mooy yamxaqu llahu riba, Yàlla dafay naax saayal barke alal bi waroon a am buñ ko jëlee ci riba. Dina ci sukkandiku ba naax saayal alal ji doon cosaan sax, dara dootu fa des. Wa yurbi, day màggal nag, ful as-sadaqaati, li yoolu saraxe, barkeel alal ja nga xam ni moom luñ ko génne. Yonent nee na lu ne mën naa wàññi alali nit ba mu des saraxe ca. Ma naqasa maalun min sadaqa. Te Yàlla boo saraxee lu tolloog benn kolkol, yurbi sadaqata, Yàlla da koy màggal, yar ko xatta takuna mislal jabal. Yaxya bnu Muaz daf daan wax ni: man day ma arifu xabbatan tazinu jibala dunya illa alxabbata min alsadaqa. Benn pepp bu mën a peser mbooleem luy montagne ci àddina, gisuma ko lu dul pepp boo xam ne mu ngi jóge ci sarax bu nit saraxe te Yàlla tax. Wallahu, te Yàlla borom bi, la yuhibbu kulla kaffaarin, bëggul kenn koo xam ni fakkaako nu jëf nga, weddi waa kon nga. Ki mu tudde kaffaar mooy almusirru ala taxlilil muharramat, li Yàlla xaraamal nga continuer di ko daganal la tudde kaffaar. Asim, koo xam ni aji nuur la ci de defi bàkkaar yuñ ko tere. Mu yëgle ni nag am na ñoo xam ni contraire ñiy wut riba lañu. Mu ni inna alladina amanu, gaa yi gëm Yàlla, dëggal lépp loo xam ni moom la leen indil, wa amilu saalihaati, di jëf-jëfi yiw yi, wa aqaamu salaata, di taxawal julli di ko xereñe, wa atu zakata, di joxe seen azaka na mu mate. Mu ni ñooñu dey bu ñu ñibbee ca seen boroom, lahumu ajruhum inda rabbihim, dinañu dajeek yool ba fa seen boroom, wala xawfun alayhim, dans le futur amul luñ ciy tiit, wala hum yaxzanuuna, li leen weesu it amuñu luñ ci jàq, ndax dara rëccu leen ci, ndax ñoom Yàlla ji ñu doon wuti am nañ ko. Yàlla ngi yëgle ni riba nañ ko sori. Mu continuer ni yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nekk ci daairatul imaani, ittaqullaha, teet leen lépp luy waral seen sànju borom, wazaru, te ngeen ba, ma baqiya min arriba, la ngeen sartante woon ak nit ñi ci muamala te riba nekk ci, ginnaaw bi ñu ñëwee ba xaraamal leen ko, teet leen seen sànju borom te bàyyi ko. Bu leen leen ko topp, buñ leen ko joxee delloo leen ko. In kuntum muminina, bu dee gëm ngeen Yàlla. Ndax liy tegtalu ngëm kat mooy imtisaalul awamir, mooy Yàlla bu joxee ndigal ngeen jëfe ko. Saqiif Daa am ñenn ci waa Quraysh ñu leen ameeloon alal. Ñu demee ba délai ba jot, ñu laaj leen ko ak laajaale leen riba ja. Fekk booba wàcce nañu lu ko xaraamal. Yàlla wàcce atte bi ni leen topp leen lañ leen ameeloon, mais la ca desoon ci riba bàyyee leen ko. In lam tafalu, bu ngeen ko defewul nii, fa zanu, na ngeen yëg, bi xarbin min Allahi, yëg leen ni kon Yàlla déclaré na leen guerre, wa rasulihi, mook yonentam bi. Ñi bind fa azinu, waxuma yëg leen ko, na ngeen yëgal seeni mbokk, bi xarbin min Allahi wa rasulihi. Ba mu wàccee, waa Saqif ni laa yadaani lana bi xarbillahi wa rasulihi, amuñu genn kàttan nag gu ñu mën a xeexeek Yàlla ak yonentam bi. Dal di bàyyi la desoon ca riba ba, tuub. Yàlla ni leen wa in tubtum, bu ngeen tuubee nag, fa lakum ru'usi amwalikum, lay capitalu la ngeen leble woon, yéena ko moom ba tey. La tazlimuuna, dootu leen tooñ ki ngeen lebaloon ci di ko laaj intérêt illicite bu mu ciy teg, te mooy riba. Wala tuzlamuuna, kenn du leen tooñ ci di leen bañ a ñu delloo leen seen capital biñ leen lebaloon. Ñu ni in tubtum ji lu muy yëgle. Aleykum salaam. Gis nga sharia islam buy wéy, ki lay topp bi riba ñu tere ko ba pare mu continuer ni bëgg koo dagan, bu tuubul, la shay'a lahu li annahu murtaddun, wal murtaddu xaarijun anil milla. Kon alalam kenn dootu ko ko défendre. Gis nga li tax Yàlla tere riba, jëfante ba jaam bi war a jëfanteeg moom la bëgg mu sell, te sellu jëfanteeg Yàlla, base bi mooy sellu li nga xam ni moom ngay dunde. Safaaul muamalati ala tasfiyati luxma. Bu dee li ngay lekk sell na rek, sa jëfanteeg sa borom sell. Te bu dee sa jëfanteeg sa borom sell na, sell googu dafay bëbb ba ëgsi ci sa xol, sa xolit sell. Waaye képp koo xam ne dangay jaxase lu xaraam ci sa li nga xam ni moom ngay lekk, sa jëfanteeg sa borom it day jaxasoog loo xam ni xaraam na. Te koo xam ni kii sa jëfanteeg sa borom dafa nëx, day wàll sa xol nëx, sa xolit nëx. Moo tax ñu daan wax ku lekk lu dagan day di nga topp Yàlla par la force nga bëgg ko. Bu dee doo lekk lu dul lu dagan, lu lew, lu lew, lu lew ngay lekk, nee na dangay topp sa borom, ahbabta aw karihta.
Serigne Cheikh de.
Bu la neexee, bu la naqaree, mu ni.
Dama bi sadaqaat dafa wax ni doomu aadama lu mu fàggu ci njubadi dootul dal xelam.
Waaw, te bu sa xel dalulee doo mën a jaamu Yàlla ci dal xel. Ndax man akalal xaraama nag, bu dee yow doo lekk xalaal, xanaa xaraam rek, asallaha, dangay moy Yàlla, ahbabta am karihta. Te alwaaridatul ilahiya bi jaam yépp di xaar, Rawatina ñun suufi, du mën a rot egsi ci xolu koo xam ni kii la ngay lekk sellul, la ngay naan sellul. Moo tax ñu ni man laa yaarifu ma yadxulu batnahu la yufarriqu bayna alxawaatiri rabbaniya wa sheytaaniya. Boo dul distinguer li dugg ci sa biir ndax xalaal la wala xaraam, tey xaar xawaatir rabbaniya, nee na bu jaxasoog seytaaniya doo leen mën a xàmme. Ndax mëdët bi nga xam ni day bëbb ci xolu doom aadama di yore couleuru xol ba, bu ñëwee yatalawwanu bi lawnil qalbi. Alqalbu nag yatalawwanu bi xasabi tilka alwaarid, wa dalika bi xasabi salaaxi tu'mati wa fasadiha. Kon ñi lekk riba ak lu demee ni ki moom, du ñu mën a jóg defi muamalatul xaqi illa kama yaqumul majnun. Seen jóg jaamu Yàlla da leen di jafe, dañuy mel ni seytaane moo leen di fowe. Du ñu xam ca muamala ba li ñuy wax. Bu ñu leen fa joxee information, du ñu jot information bi, duñ ko xam. Liy bànneexu munaajaat dañ leen koy xañ, liy neex neexu xuluusul muamalaat yi dañ leen koy xañ. Moo tax ku bëgg ziyaada ci sa xusnu zahir, Yàlla day far liy sa nuuru baatin. Ndax yamxaqu llahu riba, bëgg zahir, ziyaada ci xissi riba la, wa yurbi sadaqaati, dëggu ga, loolu la Yàllay màggal. Mooy yuqawwi madada sawaabi sadaqaat, wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim. Ki mu sopp kañ mooy kulla mutiin munib.
Xiyam boobu maanaam fële la. Xiyam kama yaquumuuna maanaam fële la wala xiyam bi.
Bu dee ci bii yawmal qiyaam, yonent bi def ni laylatul isra la leen gis, te bu dee la yaqumuuna min quburihim illa al mahshari la, waaye loolu dina leen topp ba fii. Akilu riba bu dem ba riba bi moom yaram wi, même fii la yaqumu illa kama yaqulu alladi yaqumu alladi yataqabatahu sheytaanu min al mas. Xëy rek am obésité bu ko ëpp lool sax ba dootu mën a jóg.
Waaw Cheikh, ndax lu gën a araam riba dafa am?
Xaraam na de. Xam naa yi Yàlla xaraamal kenn du ni biyee gën a xaraamal, mais xaraam na, du dañ di xaraam ba yowmal qiyam.
Limaale nañ ci Ci mubiqaat.
Ah. Ah.
Ci mubiqaat yi lañ ko limaale.
Waa min al mubiqaat min al kabair.
Xam nga loolu boo gisee ma.
Yàlla dafa wax ni, Yàlla dafa junj ni ki ko daganal.
Waaw kay.
Yàlla daf ni ki ko daganal, ki fexe ba jàppe ni dagan na, kafaar asim la ko tudde, gisula waxu ko kaafir, kafaar sax, te moo gën a tar. Kon boo dee jullit teet ko. Mu ni yéen ñi gëm xaqa tuqaatihi, dañ ko ci fayee ko de. Loola tax yonent bi ni Al muflisu mooy kooku, al iflaasu lil muslimi foofa lay feeñe, mooy ki amoon ay ibaadaat yu bari waaye mënoon a tooñ. Daraba unuqa haada wa akala maala haada wa satama irda haada. Xam nga yooyu, bu ñu demee yowmal qiyaam nag ñu koy fayeeku. Bu ñuy fayeeku, gaa yi dañuy ñëw soxla yiw. Ñi la amee, ñi nga amee loon, dañuy ñëw soxla yiw, bëgg teqali ko mbuusu yiwadi yi ñu gàddu. Bu ñu fa dajee, ku ne da ngay gàddu mbuusu yiw ak mbuusu yiwadi, bëgg feesal bu yiw bi moo lay joxi laaf, nekk waruwaay booy war dugg àjjana, teqali ko bu yiwadi bi, ndax mooy wëlbatiku di jaan laxasu ci yow, daanook yow ci biir jahannam. Xaq yi woon fii nag, muflis mooy ki nga xam ni daa ñëw bi siyaamin wa salaatin wa xajjin, yooyu yëpp defoon na ko, bir bu bari la am, mbuusum yiw bu bari, waaye xaqi gaa yi nag, yenn saa yi mu romb ko ko ni: "Yow ba nga may saaga nangam ak nangam te jotewuñu woon dara, sama àq fay ma ko." Mu ne e dal di génn ci mbuusu yiwam jox la. Ni ko ba nga jëlee sama alal ji, mu génn ci mbuusu yiwam jox la. Tooñaange yooyu yëpp, ku mu ci dajeel bu ko fayi ko, mu jël ci yiwam jox la. Ba dajeek ku mu amel, xool mbuus mi, xam ni mbuus mi jeex na, dara nekkatu ci. Kon nu ñuy def? Waa ji ni ko: "Maa ngi yiwadi." Ni ko compensé, xaaral ma jox la ci sama yiwadi bokk lu compensé yiw bi nga waroon a jox. Ñu mujj ñu kum ci dajel, ginnaaw amatul yiw wu mu fay, seeni yiwadi lañ koy jox mu def ci mbuusam. Bu mbir mi ëpp ko doole, laxasu ci kawam, ànd ak moom dugg jahannama. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonent nee na kooku mooy almuflisu min ummatihi.
Ah, foofu Yàlla dafa nangu woyaan.
Foofa Yàlla day bàyyi nit ñi kese. Li ci gën a garaaw mooy booba seeni diggante lay doon.
Ku jaaxle ne du ma ñu sarax.
Te bu boobaa ndey day fayeeku doomam ay àqam. Pour ngeen xam ni yërmande moom kon jeex na, bu ndey di fayeeku doomam ay àqam foofa, ndax dese na ñaari point ñoo ko teree dugg àjjana, ñoo ko teree mucc ci safara si, te safara si dafa mitti, te point yi mënu koo jële ci lu àq bi ko doomam ji ameeloon. Sinon moom day dem safara, day jël point yi. Looloo waral yawma yafirul mar'u min axiihi ja, xaq yooya moo tax ñuy dawante.
Daal oustaz, kon balaa mu yërmandeem Yàlla ba daal saa yéemoon ci rek. Comme yonent bi ne kenn du dugg jëf ci àjjana ci sa jëf. Ñu ni ko yow, ndax yow ci yow, mu ni man ci laa.
Ba ci man moom kañ la ñuy ñaan yërmandeem boobu dugal ñu fa rek. Mais bu dee sunu diggante, gis nga nii ma la wax, noonu lay grave de, noonu lay méttee it.
Ñaan yi mu doon faral di def, danaan: "Yow Yàlla, àq yi nga xamante ne dama koo ameel nit ñi te mënuma koo jote pour fay ko, nag ma
Loolu la ñuy ñaan ñépp, loolu la ñuy ñaan kat, dañuy ñaan Yàlla xaq yooyu mu yenul ñu ko. Waaw, dañ koy ñaan ba ñun am nañ ci garantie, duñ ko wax nag. Mais wa tabiaatu min xazainil majid la xasanatihim yuwaddi xal wadud, xaw ma nan la tudde Yàlla fa, al wadud. Ah, na sunuy tabiaat mooy loolu dox sunu diggante. Yàlla am na magasin boo xam ni ñamu defal jagleel xusuusiya, am na ñu mu defal xusuusiya jagleel. Waa kër Cheikh ci lañu bokk. Xam naa am yaatu na ba yemale ko ci sunu bopp sax, xatal lu yaatu la, waaye ñun wax nañu nu bindal ñu ni ñu fekk fi Ni sunuy toppange yooyu ñuy war a toppante ci magasin borom bi almajid la koy faye. Bu ma dajeek xalifa ni ko yaa ma ameeloon nangam, Yàlla ni ko non, non, bàyyil ak xalifa, fay naa la ko, jële ci magasin ba fay ko, du ko jële ci sama yiw. Loolu am na garantie boobu ci sunu tariix.
Te nag Sëriñ Babacar Sy bind na tasaamuxu bi xuquqil qawmi waafiratin.
Waaw.
Tiit dafa gën ci jëf yi ak léegi.
Tasaamux bil xuquuq nag fii. Loolu nga dem fa ba Yàlla di la ko fayal, nga fexe ba doo ko fa yóbbaale ko gën. Mooy ñu jéggalante ko bala ñoo dem ñun ci sunu bopp. Booboo dàq te danga ci am yiw.
Xam naa xat na, waaye muallim, foofu tabiaat ak xaq, est-ce que ñoo bokk at?
Ak xaq.
Dama sama xel mu gàtt. Damay jàpp ne tabiaat, kooku Yàlla du ko kii. Xaq, waaw, moo tax ma ne xat na.
Dama la ne at tabia ak alxaq, at tabia xaq la.
Xam nga ko yow.
Lépp lu ñu la ni tabia la, xaq la ci ki nga xam ni moo ci war a nekk taabi. Bu ko bàyyee rek, dootuñ la topp, looloy xaq. Mooy yaayee yoo topp ko, boo ko toppul nag kenn dootu la ko topp, dégg nga?
Wa an tasaddaqu.
Wa in kaana zu usratin fa nazratun ila maysara. Waaw kay. Gis nga ki ñàkk, nanga ko xaar, defal ko imhaal ba mu am. Loolu mooy buñ la ameelee bor, ñu dem ba temps wu war ko fay jot, te ki la ko ameel amul lu mu la faye, may ko délai bu muy dem ba man la ko fay, fay la ko, bu ca yokk dara. Daganul ci yow nga koy xatal, naa ko tey la ñu waxoon. Kenn du topp nit loo xam ni amu ko. Bu dee bayyina am na ci ni dafa ñàkk. Wa an tasaddaqu, ngeen saraxe ruusu amwalikum nag, waxuma ndax la nga xam ni moo doon riba moomatuloo ko ba ñu ne zaru ma baqiya min ar-riba. Kon li ngay saraxe mooy ruusul amwal, xayrun lakum in kuntum taalamuuna, bu ngeen xamoon li ci nekk ci yiw. Abu Hurayra nee na yonent bi moo ni ku xaaral koo xam ni kii dafa am jafe-jafe ñàkk ngir fay la, wala boog nga ni ko wàññil naa la ci li nga ma ameeloon lii, yow de am nga garantie Yàlla di la dugal ci keru arasham nga yawma la zilla illa zillu. Yonent bi nee na ku bëgg boo ñaanee Yàlla nangu ko, bu njàqare ñëwee Yàlla wuññi ko, na nga fekk koo xam ni kii daa ñàkk te ameeloon la nga yombalal ko. Mu wax ni ko xaar ba ba muy am ku ñàkk, ku la ameeloon, nee na bis bu jot alal ja nga xam ni moom la la ameel te fayu la ko, diire bi nga ko bàyyi moo la koy xaar, bis bu jot yoolu ku saraxe loolu lañ lay jox. Gis nga mag ñi dañoo demoon ba am na ci ñu daawul tëdd guddi nelaw te lebuñu. Bala ñoo tëdd dañuy lebi bor, fanaanoo ko. Yonent bi moo wax benn wax boo looloo leen ci xiiroon: inna Allaha ma almadini xatta yaqdiya daynahu. Ku ne danga bëgg Yàlla ànd ak yow. Yonent xëy ni Yàlla day ànd ak ki am bor, ki leb, ba ba muy fay bor ba. Fekk du la mu leb day ci loo xam ni Yàlla da koo sib. Moo tax Abdullahi da daan wax na man dama sib fanaan guddi goo xam ni gi Yàlla àndul ak man. Bu demee ba guddi te xam ne amul bor, mu yebal xale bi ni ko demal ci borom boutique bi ne ko mu lebal ma nangam ngir fanaane ko, ndax Yàlla ànd ak ma. Ñu ni it boo lebee yiw a ngi ci, bis boo amee pay Nga gaaw teel a fay, bañ koo yeexee. Xam naa ñun misaal miñ ci xam ci sunu daara ji Tiwaawan mooy diggante maam Seydil Haaj ak maam Jokkel. Mag ña ñu koy nettali, ñu nit usra daana ko dal ci daara ji, mu xëy dépense du fi am, du tere mu tàllal jàng, ñu toog ci di jàng rek. Yenn saa yi nga gis benn jigéen bu romb yomb yore leket, fekk dañ espèce yi fàttali ni demaguñu marché la, mu continuer njàngam rek. Ñu demee ba naaj wi mu sori nag, te Yàlla indilul dara lu war a dem marché. Jàngee ba pare mooy tegal boppam téere bi, doxal tànkam dem bitigu maam Jokkel. Salaamaaleykum, Jokkel, Jokkel, amul ma dërëm. Jokkel jox ko dërëm, mu ñëw jox jigéen ñi ñu dem dépenser ji, mu ñëw dellu siwaat ci téere. Bu jàngale ba Yàlla indi dërëm ci jàngalekaay bi, mu tegaat téere bi. Bëggul yeexe fay, lu xaar ba jàng ba pare doori fay, na xaarul woon ba jàng ba pare door a leb. Day daal di tegaat téere bi rek, jël dërëmam. Bu ñëwee, asalaamaaleykum, Jokkel, sa dërëm a ngi nii.
Maodo nga wax nag.
Moom la ñuy roy nag. Gis nga qadaa ut dayni dunal matli, yonent def ni man macha ila garibihi bi xaqihi, yiw wa ca nekk lay wut, gënu la ko bëgg dee ko wute ni moom. Daal dégg ni yonent nee na ku dox jëm ci ki la lebaloon ngir fay ko xaqam, lépp luy daabo bi nekk ci suuf day julli ci yow, lépp luy jën wu nekk ci géej gi day julli ci yow. Tànk boo jéggi jëm ci ki la am, ki nga ameel ngir fay ko, Yàlla jëmbatal la ci garab ca àjjana, baal la ci bàkkaar. Bu fekkente ni nag man ngaa fay te doxuloo jëm fay ki la amel, fa huwa mu'tadin, jalgati nga. Ndax matlul ganiyi, ki am lu mu mën a faye bañ a fay, di yeex a fay ki mu amel, zulmun, tooñ la. Mu ni ki nga amel nag, ki la amel bu ñëwee nga ni ko nga fay ma day jot na, mun la diw kat amel na ma nangam, demal topp koko. Nee na demal topp ko kooko. Ida utbia ahadukum ala maliin falyatba. Ginnaaw kooka am na, na dem ca kooka mu fay ko. Moom mënu koo fayee ko ji, waaye kooka amel na ko, kon moom bu demee dina mën a am mu fay ko. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi. Moo lay yëgal ni at taqwa li muy firi mooy moytu, éviter. Dee leen moytu musiba mi mën a ñëw bis bi nga xam ne turjauna fihi ila Allahi. Loolu mooy lan? Mooy waajal leen ko, te mooy bisu yowmal qiyam. Waajal leen ko ci di saraxe ak lépp luy jëf ju yiw. Suma bis booba bu ñëwee, tuwaffa kullu nafsin, bakkan bu nekk dinañ ko matalal payug ma aslafat, la mu jiitaloon, Maa kasabat, la mu sàkku woon. Wahum, te ñoom, laa yuzlamuuna, kenn du leen tooñ foofa ci wàññi seen yool wala di ful seen mbugal. Ibnu Abbas nee na aaya bi moom la Jibril mujje wàcce alayhi salaam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ni yonent bi ni leen teg leen ko ci boppu 280 aaya bu Suratul Baqara. Ñu ni ginnaaw gi yonent bi 21 fan la dund. Am na ñu ni déedéet, dundaat na 81 fan. Am na ñu wax leneen, wallahu aalam. Gis nga, fa in kaana zu usratin fa nadratun ila maysara. Bu dee ci daara ji mooy ni bu fekkente ni taalibe bi day ko am usra ci nuurul yaqin wal maarifa, na xool ahlul ghina billahi, ànd ak ñoom, aju ci ñoom, te mooy al aarifuuna, ndax ñooy ñi nga xam ne yuxnuunahu bin nadar. Yàlla ngi ami jaamam, nañu ni jàkk ci yow, yéene la texe nga texe. Am nay jaamam yoo xam ne bu ñu la xoolee di nga texe, texe goo xam ni texe di du ko topp mukk. Mu ngi ki jaam yoo xam ne buñ la xoolee rek def la ngay xani, am koom ba doyal. Fa shammir waluz bil awliyaai fa innahum lahum min kitaabillahi tilka alwaqaiu. Dana waajal rek ba pare wagu ndem ànd ak awliyaullahi yi, ndax dañoo am te ñu ngi ko jële ci téere Yàlla bi lañu amee xew-xew yii leen Yàlla may. Humu zuxru lil malhuufi, trésor la ñuy doon ngir ki nga xam ni dafa jàq ngir ñàkkoon. Wal kanzu lir raja, trésor la ñuy doon ngir ki leen yaakaar. Wa minhum yanaalu sabbu, nee na ki leen sopp ci ñoom lay amee ma huwa taamiun, li nga xam ne moom la doon xemmem. A Cheikh Abul Abbas danaan wax naan: man dey Yàlla may na ma maag nit ku ma bëgg mu àgg ci Yàlla, dama koy xool rek àggloo ko ci Yàlla. Bu ma bëggee mu oomal, dama koy xool rek mu oomal. Sëriñam daan wax ni sama taalibe bi Abu Abbas daal maa ngi koy tàgg, ni'ma rajulu Abul Abbas, te sëriñam a ko doon wax. Mu nit kaw kaw day jóge fële ñëw fekk ko mu toog, mu saw ba saw ci tànkam, waaye balaa ngoon rek mu yóbbu ko ba mu nekk nitu Yàlla bu àgg ci boroom. Sayyidil Arabi Ibnu Abdullahi moom danaan wax naan bu ma yahud dikkaloon wala nasaraan, te nee na daa ñëw rek ngir àgg ci Yàlla, balaa ngoon ma àggal ko ci Yàlla. Te ci jamono ju nekk la Yàlla yi diggi rijaalun yuxnuuna bin nazar. Bari na ñoo xam ne neel jàkk ci ñoom rek àgg. Yàlla ni wa an tasaddaqu, ngeen saraxe nag, xayrun lakum. Ahlul xinaai billahi la ne nañu saraxe fuqaraa yi bi nazari ilayhim, nañ leen xool bët booba ndax ñu àggale leen. Yàlla di yëgle ni alalit Dañ koo war a nag ñoŋal. Nee naa la leb diggante jullit ak jullit ci amalul birri yi Yàlla santaane, ci taawano alal birri la bokk. Moo tax leb diggante jullit ak jullit du am benn yoon intérêt ak bénéfice du ci am. Waaye it nag bu mu tax sànku alal am. Yàlla di yëgle: ya ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi nekk ci daairatul iman, ida tadayantum, bu ngeen leblente bi daynin ci bor, nañu bind duyuun yi ci mbiri àddina. Sonne mbiri duyuun yi ci mbiri àddina, al ulumi laduni it ak alwaaridatul qudsiya yi nga xam ne xam-xam la yu nit dul jële ci nit, xanaa Yàllaa koy joxe, ak waaridaat qudsiya yi nga xam ne ñooy rot ci xolu nit ñi. Nee na ñoom it Yàlla def ni nañ leen tënk, faktubuhu. Maa ngi am benn maxta bi ma Mawlaay sante may gëstu gëstu yu sori yooyu, ci laa ko def. Dama ko gis, dama xëy, sama baay ci boppam Amadou Wade moo ma ni Cheikh bind ko: iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman, fak aaya bi la ma indil. Mun ma bind ko. Yàlla nee na: iza tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu. Ma jóg bind: samiya Abul Abbasi awwalu shahidin xaqaiqa sirril kawni. Gis nga, bu ma ko woyul sax duma xam lan la woon, foog ma jàngaat woy wi door a xam lan. Xaqaiqa sirril kawni wal amra lil kawni wa tasrifa hada al kawni ayna intihaajuhu wa mal katmu wa taxiiru lil xatmi wa sawni wa mal aamilu al qutbu al muassiru daiman gaiban, wa mal aamilu al qutbu al muassiru gaiban ida staxlafa sharta al masuna an il hawni, wa ma daari'u zal qutbi yumduuna jazmahu wa yulihimu fatxa al iradati min duni, wa ma qadruhu fi lfatxi xatta nbana bihi ala sigati lmaadiyi lilfatxi walawni, wa ma daari'u zal qutbi yumduuna jazmahu wa yulihimu fatxa al iradati min duni, fa jahada taw'a al amri xatta njala lahu ifadatu amri alkawni bilshakli wallawni, fa qaala lahu bacda addamaani li xizbihi: fahum jumlatun lisharti dum maadiya alkawni, satubna ala fatxin wa tansibu musnadan ida man lahu lisnaadu ismaka yastaxni, satacmalu fihi alfatxa gayban wa shaahidan walaw kunta bacda alxiini fi jannati alcadni, yudiimuuna tawca alsharti mislaka minnatan min Allahi rabbi alcarshi di lfadli walmanni, sayaslukuha alaqtaabu illa fama lahum kamalun lada al arkaani fi saaxati zeyni. Wallaay bu ma ko bindul woon dootuma xam lan la la wax. Dafa sori nag, dafa kawe, ah. Waaye naanuwaay bu sori la, ndax ci ulum laduni la, Benn hadisu yonent bi: inna Allaha subhanahu wa taala lama arada ijaad al kawni xaala kun fa kaana ma yakunu. Ci hadis boobu la ko wax. Ñu yëgal ma ni kun ji muy amrul kawni mooy yonent bi, kaana ji mooy maadil kawni mooy Cheikh na Tijaani, yakunu ji di mudaari ubbi mooy Seydil Hadji Malick. Dama la ni lu sori la de, waaye bu ma ko tënkewul woon noonu duma ko xam.
Lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard.
Waaye dama wax ni axiiran, maa ngi ko tijjee axiiran katabtul baxsa xawfan filaatihi bi amrin min al mardiyi lil amri fi dayni. Loolu laa ko commencé. Dañ ko war di bind, moo gën a.
Day doon na mu ni sëñ Cheikh bi mu bindee yaa rabbi faj'al li bi ardi bunaydi ak li ci tënk ci xeeti xam-xam. Mu di ko yéem, di ko wax, mu ni ko lu ma dikkal la woon, may bañ mu rëcc.
Muy bañ mu rëcc. Luy dikk la ngay bañ mu rëcc nga bind ko. Moo gën a yeyoo ñu bind ko, ndax ay meññentam dañuy continuer xaalidan. Gis nga xikma ci alamul quds lay jóge, ñëw fekk xolu ku Yàlla def ngëneel ci moom, mu rot ci xolam. Bu cay ëgsi nag day ngand ni aljabal, mook doja yem. Na ko dal di bind, ndax foofa lépp leer na. Bu kon négligé bind ko, gaawul dal di koy bind, day xëy rek xool ko muy tolloo gëléem, na ko dal di bind. Bu ko bindulee day xëy rek xool ko muy tolloog nag, na ko dal di bind. Bu ko bindulee day xëy xool ko mu tolloog mbote, na ko bind. Bu ko bindulee day xëy mu tolloog ginaar, na ko bind. Bu ko bindulee day xëy xool ko muy tolloog nen. Gis nga, bu ko bindulee foofu day xëy xool ko rek, dootu ca xam dara, gisatu ko. Al ilmu saydun wal kitaabatu qayduhu. Xam-xam moom rëbb la, rab woy wëndeelu ba gis ko ba jàpp ko, la la koy téyel mooy nga bind ko. Xayyid suyuudaka bil xibaalil muusiqa. Nee na kon yow mi borom jàng, boo rëbbee xam-xam ba jàpp ko, nee na wutal buum yu dëgër nga yeewe ko ko. Wa min al jahalati, nee na réer nag bokk na ci an tasida xamaamatan. Waaw, wa taraktaha mooy defar way wi. Wa taraktaha, ginnaaw gi nga bàyyi ko, baynal awanisi, ci diggante li nga xam ni mooy nagi njaay àll yeeg jongoma yi, mutlaxal boyal ko fa, da lay réer, pitax la woon, day naaw dem yoonam. Bu dee waarida da la dikkal te mënuloo bind, da ngay seet koo xam ni kii rafet na bind, mu bindal la ko. Bu ci wàññi dara it, moom ma koy bindit bu mu ca wàññi dara. Yow nanga ko ko defe imla ni mu ñëwee ci sa xol. Bu dee sa ibaara dafa rafetul, moom mën na am mu rafet la ibaara, bindal la ko bil adli, fexe ba ibaara ba rafet, du ca dolli, du ci wàññi dara ci maanaaya. Wal yushir alayha nag rijaalu ahlil fanni wa humul aarifuun. Looloo waral ñi waari daan yi ñëw, dañ di leen di wóor ni lii ñoom dong kat ñoo am gis-gis bi, mais ñu ñëw ci aarifiine yi wax leen ko. Duñu ko ñimee nëbb, dañuy ñëw ci ñi xam ni man daal nii laa ko gisee. Ñu daal di def tawilaat yi, jubbantil la, wax ak yow ci discussion boobu ba mu nekk loo xam ne lii am na. Loolu mooy wastashhidu. Bu fekkee ña fa nekk du ñu aarifuuna, fuqaraa la ñu, ay mbokk ndongo rek, nee na na ko wax ndongo ya.
Wala ñii shahidayni ya mooy alkitaabu wa sunna. Na nga fexe nag ba waarit bu ñëw nga indi alkitaabu ak as sunna ñu seedeel la ndax waarit ilaahi la wala waarit seytaani. Bu dëppoog alkitaabu wa sunna waarit ilaahi la, bu dëppoowul ak moom seytaani la. Junayd da daan wax naan man tombu xam-xam dina dal ci sama xel, duma d'accord ci ni lii xam-xam dëgg la lu dul bu alkitaabu ak us sunna ñëwee seede ni ñoom ñaar ñu seede ni aha kañ lii waarit ilaahi la. Bu dee da ngeen yàkkam ci walam tajidu kaatiban nag farihanun maqbuda, mooy na ngeen fexe ba la ca seen xol ngeen tay lente ko, mooy la wax ko keneen koo xam ni yéen a tolloo, kooka mën na am moom mu tënk ko. Mooy wala taktumu shahada, mooy bu la waarida dikkalee bu ko nëbbu sa sëriñ, bu ko mbokk nëbbu sa mbokku taalibe, fexeel ba ñaar ñooñu nañ ko yëg, ndax wa man yaktumha fa innahu asimun qalbu. Boo leen ko nëbboo ñoom ñaar te day bàkkaar am na, ndax nawun min al xiyaanati la fi tariqi tarbiya. Gis nga temps yi ma naan wa in nazman yukaafi zaati laabi ci waaridaat yi la xëy rek dof ni Maam Maodo waxul wa inna nazma yakfi zaati laabin, wa in nazman yukaafi zaati laabin la wax. Nekkete waarit la. Maa nga xam, maa ngi am njëriñ lu tax ma wax ko ba ma Mawlaaya ne naa gëstu mafu ci jamono jooy may wax loolu de ji may wax naan wa in nazman yukaafi zaati laabin, moom xam naa xam na mu ne ma naa gëstu mafhumu tarbiyati bil himmati wal xaali ci xadra bi. Ndekete iraabu la ma wax, iraabu la ma wax, ndekete mooy mafhumu tarbiyati bil himmati wal xaali. Iraabu wa in nazman yukaafi zaati laabin, ndekete iraabu mooy tawjiihu tarbiya bi, mooy gëstu. Bañ ma ko sante am mbokk mu ma ni laa xadiidan, laa xadiidan la ma wax. Kenn waxu la nga ñëw fii nan Zarruux nee naag Junayd nee na. Mafhumu tarbiyati bil himmati wal xaali ci alxadratul malikiya lañ la wax. Waaye man la, man mi mu ko waxal xamuma. Fekk booba maa ngi gëstu ba ci wa in ahadun min al mushrikina istajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allahi. Ma ni i ndekete Yàlla may na nit ñi sam'u kalaamihi ci ñu def istijaara yonent bi. Loolaa wax. Ma ni ginnaaw may na ko mushrik, maa ko gën a yayoo. Wa in ahadun min al mushrikin istajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allahi. Te kii li may sant sam'u kalaamillaahi rek moo tax ma mën cee génn tey. Man ma ni kon naa def istijaara yonent bi ndax ma dégg kalaamullahi. Gis nga ba ma ne li yasriba taara shawqu ngir déglu def istijaara ci yonent bi, attanuma ko. Sama yërëm bépp a ànd ni katatatatatatatat, sama rango ñi tuur. Ma bind fan fajara dam uja, bind naa ko, mais dama yuuxu nag, moomatuma sama bopp, comme dof laa la wax. Tiit ba ma tiitee nag, ma woo sama baay, ma ni Cheikhul Khalifa, yaa Cheikhul Khalifa radiyallahu taala, loolu laa wax ca digg àll ba. Yëg sakina bi ma muur dalal ma, di ma yedd naa ma Cheikh dangaa sob damir ji la ñuy wax nga bëgg a dem ci ismu zahir bi. Am na wax yoo xam ni ñun dong ñooy xam liñ ñuy wax.
Damir ji la ñu wax ngay seeti ismu zahir bi, te damir baa ngi fii ci suufu soroor bi, loolu lañ ma wax. Ma wëlbatiku ni li daa di sara shawqi nag, dellu si ci sëñ Babacar. Fa gaadarani sabri, fa kafkaftu dam'i wastajartu bi zi sirri. Abi walidi xibbi muridi muwarrisi murabbiya ustazi alxalifatu zal xijri. Ma ni ko fa dum kaana xayban wannawafilu lawwa in wa walidiya almardiyu ismaka fi lqabri wa Ahmadu zaljaani almukanna mualliman lakum xabaran falfatxa walluhu bil yusri. Mu ni ma loolooy mafhumu tarbiya bil himmati wal xaali ci kër gi. Mun ma i'raab boobu mooy mafhumu tarbiya. Yow sax way wi jeexaluloo ko ci tawjiix bi. Ma door a wax wa musdajaril garraau tilwiya jumlatan mudaariatan wasfan wa fi xiitati zikri wa kawniya nazman yaqtadi li jawaaba in fa xawzu shujuni bi shafaati fi lxashri. Mu ni ma loolu mooy mafhumu tarbiya bi, jumla jooju la fi Maodo bàyyi. In mooy njaboot gi ñooy tënk jumla ji. Kaana mooy fiil bi nga xam ni mooy naasixul ibtida bi nga xam ni jumla yi nekkoon jumla ibtidaiya, ba ñu ñëwee ci moom la ñu ñëw mu defal leen nasq ibtida ba, jël bàyyi ya doon mubtada ya def ko ñuy lisimam, njaboot ga mu def leen xabar, nasab leen. Ni ma ko waxee ci way wa, mooy kaana gu nekk ca xaybu, ñi sant si ñooy nawaafil yi, ñooy law wala in, ñuy tënk jumla ji. Ñay lisim ya mooy bàyyi yi ñu indi woon, ndax bàyyi yi ba ñu mënee rafaa seen bopp lañ nu rafaaye muy jumla mubtada ak xabar. Waaye ñu xam ni lañu rafaaye seen bopp bakken la, amil nafsi la, te inna nafsa la ammaara bi suu. Ñu ñëw ci kanamu sëñ Babacar sukk fi moom naasiqul ibtidaa la, mu def Amadou Wade muy lisi moom laa la wax, mu def muallim mooy xabaram. Noonu la demee. Te xabaru kaana mooy am fatxu bi man la. Ñun ñëpp nag noonu la, ah gars yi, ñun ñëpp ci jub kër Seydil Hadji Malick, ñun ñëpp in wala law, yaa xurratay aynina, in wala law. Mais ku ci jiitu rek, gis nga in ak law, bu ñu jiitee jumla joo xam ni kaanaa ca nekk naasix, ba kaana ja rafaa lisim ya nasab xabar ya ci atte naxwu, kaana ja mën na dem ca xaybu mook lisim ja ñu nekk ca xaybu di jëfe nañ doon jëfe, fekk xabar ji di topp in ja. Loola fi des léegi, wala muy topp law ja, buy law ak buy ina ci yam laa la wax. Ñoom ñaar kenn ëpp ci li nga mën a def ci xabar bi. Xabar bi it li muy wut du in bee ko ko jox, du law bee ko ko jox, kaana ju nekk ca xëy boo ko ko jox. Loolu mooy sunu kër léegi. Maodo loolu la fi bàyyi, Yàlla nay sunu chance nag, tabaarakallah. Njaboot gi ñëw ci ginnaaw jumlatan mudaari'atan wasfan, sifa la ñuy doon rek ngir li nga xam ni mansuub la, te luy sifa loo xam ni mansuub nga, mansuub ngay doon. Yal na Yàlla yàggal loolu, barke ma ñëpp, tabaarakallah. Kon nañ koy bind gaay yi. Nañ ko lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ardi. Ñu jeexal saar wi tey. Lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ardi. Dama bëgg jeexal saar wi, bu ñu paree nga laaj ma ko. Lillahi, na ngeen xam ni Yàlla moom ma fi samawati wa ma fi l-ardi, moo ko bind, moomeelam la, ay jaamam lañu. Lu ko soob la ciy def, ku ko soob la yërëm ci ngëneelam, ku mu ci mbugal ci màndam la la mbugal. Wa in tubdu, yëg leen ni bu ngeen feeñalee ma fi anfusikum, Li nekk ci seeni bakken ci yéene ju bon, aw tuxfuuhu, wala ngeen feeñal ko, bu ngeen ko feeñalee, aw tuxfuuhu, wala ngeen nëbbu ko, yuxaasibkum bihi llaahu, Yàlla dina leen ko régler yawmal qiyaama. Li ci seeni yéene yu bon ci seeni xol, bu ngeen ko feeñalee wala ngeen nëbbu ko, Yàlla dina leen ko régler ëllëg. Fa bu ko régler nag, yaxfiru liman yasha, ku ko soob mu jéggal la, wa yuazibu man yasha, ku ko soob mu mbugal la. Wallahu, Yàlla, qadirun, ku man la, ala kulli shay'in, bépp mbir bu mu bëgg mu nekk, dara tëwu ko. Mbugal ki nga xam ni kii moo ko tooñ tëwu ko, mu jéggal ko tëwu ko. Yàlla indi yuxaasibkum bihi ngir dalal xel. Bu ne woon yu axiskum bihi, tiit ma gën a rëy. Moo ne ci yuxaasibkum ji sax gaa yi tiit nañ ci de, mais yuxaasibkum, muxaasabatullahi taala li abdihi garaaw, muaxazatuhu li abdihi moo garaaw. Mais muxaasaba ba, yonent nee na yowmal qiyaam Yàlla dina jige jullit ba sëgg ci nopp bi, ni ko: sawaay, bis sàngam yaa def bàkkaar sàngam ci béréb sàngam, bis sàngam yaa def bàkkaar sàngam ci béréb sàngam, déey ko yépp, est-ce que reconnaître nga ko? Mu ni ko: waaw waaw, yaa rabbu. Mu ni ko: na ma la ko suturaale woon ca àddina ba feeñalu ma ko, noonu laa la ko jéggale tey yowmal xiyaam. Loola mooy muxaasaba, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Loolu mooy alxisaabul yasir. Mais muxaasaba moom fokk mu am, muaxaza nag moo garaaw. Mu ne bu ngeen feeñalee li ci seen bakken, Yàlla dina leen ko régler yowmal qiyaam. Yuazibu fa yaxfiru liman yashaau, mu jéggal ki mu bëgg a jéggal, wa yuazibu man yashaau, ki mu bëgg a mbugal mu mbugal ko. Wallaahu, Yàlla, qadirun, ku tëlewul la, ala kulli shay'in, ci lenn lu mu namm. Bu fekkente ni danga génne al axyaar ci sa xol rek, Yàlla feesal ko ak al maarif wal asrar. Xawaatir yi nag, benn malaaka def ko ci sa xel, wala borom bi def ko ci sa xel, wala sa bakken def ko ci sa xel, wala seytaane def ko ca. Bu dee bi jóge ci Yàlla wala mu jóge ci malaaka, duñ la digal lu dul yiw. Bu dee bu jóge ci sa bakken wala ci seytaane, du la digal lu dul ay. Ñoom ñaar nag mën nañ laa digal loo xam ni day mel ni yiw la, fekk ñu ngi ca nëbb ay. Ni ngay teqalee lii bi jóge ci sa bakken ak bu seytaane nag, mooy ni bi jóge ci sa bakken, wax a'udhu billahi min asheytaani rajimi, teqalewul ak moom. Bi jóge ci seytaane nag, boo tuddee Yàlla, wax a'udhu billahi min asheytaani rajimi rek, mu teqale ko ak yow. Mais sàggante dina tax mu dellusiwaat. Ba Yàlla wàccee in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuhu yuxasibkum bihi llahu, dafa tiis ci saxaaba yi. Abu Bakr na ànd ak Omar ak Abdurahman Ibnu Awf ak Muaz ak ñu bari ci lansaar yi, ñu ñëw bóof ci kanamu yonent bi, ni ko: yow yonent Yàlla bi, aaya bii de bu ni tare mosula wàcc ci ñun. Bu dee Yàlla dañuy topp ba la ñuy xalaat ci sunuy bakken mu ñu koy régler ëllëg, dañuy alaku ëllëg de. Yonent bi ni leen: nii la wàcce de, ma jànge ko noonu. Ñu ne ko: kon de Yàlla togg nañu ci jëf lu ñu mënul.
Yonent bi ne leen mbaadu da ngeen a mën a bëgg a wax li banu Israil waxoon, sami'na wa asayna. Bu leen ko wax mukk, nee leen sami'na wa ata'na. Ñoom ñépp ñu ànd ni kon sami'na wa ata'na, di ko wax ba seen làmmiñ ya mel ni luñ ci tàggat. Yàlla wàcce atteli bii nag ni ginnaaw gëm nañu, amana rasulu, ginnaaw ba ma leen waxee lee mu tiis ci ñoom, ñu waxanteeg yonent bi, gëm nañu. Kon léegi man it maa ngi seede ni amana rasulu bi ma unzila ilayhi min rabbihi, maa ngi seede ni li Yàlla wàcce ci yonent bi, yonent bi gëm na ko, imaama tahqiqin wa shuhud. Wal muminuuna, jullit yépp it gëm nañ ko, ku nekk ci ni sa yaqin toll. Kullun, ku ci nekk ci ñoom, amana billahi, gëm na borom bi Yàlla ak la mu yelloo ci shuhud ak iyaan, wala mu yelloo ko ca ña yéeg ba àgg foofa, wala mu yelloo ko ci dalil wal burhaan, ci ñi nga xam ne ci loolu la ñu toll ci nazar. Wa gëm na malaikatihi, malaaka Yàlla yi, ni ibadun mukarramuuna la ñu loo xam ne laa ya'suuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Wa bind gëm na kutubihi, ni téere Yàlla yi am na yoo xam ne kàddug Yàlla la yu indi ndigalam ak tereem, tëkkoom ak digeem, ak liy xisa ak axbaar yi ñiy jiitu woon. Téere yañ ca xam dañuy gëm seenu existence, gëm ni nekk na ca Yàlla la jóge, muy Tawreet ak Injiil ak Zabuur ak Furqaan. Téere yañ ca xamul, ñu gëm ni téere yooyu am na jumlatan, mais ñoo ko xamul. Wa rusulihi, ñu gëm ni yonenti Yàlla yi Yàlla leen yónni, ñuy mbindeef yoo xam ni da leen a binde nag mat, lépp luy wàññeent mu musal leen ci ni mu yeyoo ci seen xaal. Ñoom ñépp, yonent beeg jullit yi, bi ñu gëmee ñu ngay wax naan laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi, du ñu teqale diggante keneen ak kenn ci yonentam yi. Ñoom ñépp lu ñu gëm, gëmuñu ñenn ñi bàyyi ñi ci des. Ki ñi ñu gëmit gëmuñu lenn li ñu indi bàyyi la ca des. Teqale boobu daal ñun defuñu ko. Waxaalu, jullit yi kañ dañoo wax ni sami'na, dégg nañu li jóge ci sunu Borom, wa ata'na, topp nañu ndigal yam ñu jox. Li ñuy sàkk mooy xufraanaka, sa njéggal kese la ñuy ñaan, rabbana, yow sunu Borom. Wa ilayka, te wóor nañu ni fa yow lay dellu, almasiiru, mujjuwaay ba boo ñu dekkalee ëllëg. Ba Yàlla dëggalee seen imaan, dëggal ommatu gu ñu ommatu ci topp ndigalam, la leen oyofalal nag ni la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Yëg leen ni Yàlla tegul benn jaam lu dul la mu man. Yàlla du tegle taklif ci almuhaal. Laha, bakken bu nekk moom, maa kasabat, la mu am ci yiw, wa alayha, da koy topp, maktasabat, la mu fàggu ci ay. Yàlla ni maa kasabat, yëgle ni bi fadlihi nga koy amee. Maktasabat nag mu yëgle ni yaa koy sa fàggul sa bopp ci char. Moo tax fi jaanibil xayri mu ni alkasbu, fi jaanibi chari mu ni bil iktisaab, ngir wone yar rek. Ñuy ñaan naan rabbana, yow sunu Borom, laa tu'aaxidna, bu ñu topp, in nasiina, bu ñu juumee, aw axta'na, wala ñu moy li nga xam ne mooy li ñu bëggoon. Moo xam càgg na ko indi wala ëppal.
Hadis ni Yàlla subhanahu wa taala yëkkati na ci sama xeet njuumte ak fàtte ak lépp loo xam ni seen bakkan a koy wax ak ñoom, mais génnul ci seen làmmiñ, amatuñ ci bàkkaar. Ñu ni gis nga alxata wa nisyaan, pourtant mu aaxasa mën na cee am. Ñu ni naka njuumte yi, ndax kat wa'fu anna ighfir lana li njuumte yi kaddu, warhamna li njuumte yi état, wa'fu anna li nga xam ne mooy saxaa'ir yi, waghfir lana li kabaa'ir yi, warhamna ci xataraati damaa'ir yi. Anta mawlaana, yow Yàlla daal yaay sunu allié, di sunu sang bi ñuy dimbali. Fa dañu lay ñaan unsur naa, dimbali ñu, alal qawmil kéefiriine, ci ñi nga xam ne ñooy yéefar yi. Dañoo wax ni bala ñoo tëj daa am njariñ. Dañu ni yonent bi bi mu ñaanee ñaan gii daa pare rek, Yàlla ni ko nangu naa ko, def naa ko. Mu ni gaa yi kon waaye nañu Yàlla wàcce na ñaari aaya yoo xam ni ñu ngi bokk ci ndam bi ajjana. Yàllaa ko binde ci Arrahmaanu, moo ko binde ci loxol boppam jëkk muy bindi mbindee fi 2000 at. Ku leen jàng ginnaaw geewe gu mujj dinañ la doy comme jox la yoolu ku taxaw guddi ga yépp di naafila. Yonente waxaat ne ku jàng ñaari aaya yi nekk ci mujjug suuratul Baqara ci benn guddi dinañ ko doy. Wax boobu mu ni man qara al ayatayni min axiri suuratil baqarati, tudd suuratul Baqara, nee na dañ ciy jële lu ñu delloo waa ji ni dañoo sib wax suuratul Baqara, ndax kooko def ni dañoo war a wax as suuratul lati, saar ba nga xam ni yuskaru fiiha al Baqara, dañ ciy tudd Baqara ba ñu tuddee saar wi suuratul Baqara. Yonent bi wax na ko feneen, foofa daf ne as suuratu lati yuskaru fiiha al baqaratu fustaatul Quran, daf ne mooy mbaarum alquran, mooy tàntam bi lépp nekk, muy saar woowu ñuy tudd al Baqara. Mu ni jàng leen ko, fa inna taallumaha baraka, ndax jàng ko barke la, wa tarkuha xasra, bàyyi ko wedem la, walan yastatia al batala, nee na koo xam ni ci neen dong ngay dox doo ko man. Ñu ni ko lan mooy albatala? Mu ni mooy assaxara, ñiy jibar duñ ko mën a jàng. Waaye yonent bi bi muy wax fii suuratul Baqara, axiri suuratul Baqara la wax. Kon suuratul Baqara kenn terewul ko ko wax. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla na defal ñu tawfiq ak taysir. Allahumma inna nastawdi'uka ma allamtanahu fardudhu ilayna inda hajatina ilayhi wala tansina iyyahu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
Nga baal nu, xat na, waaye riba dañuy laaj ndax chauffeur bi yokk.